وجب حمد الخالق الرحمن على عباده مدى الأزمان. وجب حمد الخالق الرحمن على عباده مدى الأزمان. الحمد لله البصير بالعباد، ثم السلام على باب الرشاد، فوز جميع السائلين الغر، سيدنا محمد ذي القدر، وآله وصحبه وبعد، فللولي في أمور عبد. ضاق فؤادي لأجل ذنبي، بفضلك اغفر لي ذنوبي ربي. أصلح أموري كلها وزدني علما وللهدى إلهي خذني. من علي ربي بالإقبال إليك سرمدا ونور بالي. ربي قني ووالدي وجميع أمة سيد البرية السفيع. يا سيدي يا مالكي يا خالقي يا حافظي يا مليكي يا رازقي. يا سيدي يا مالكي يا خالقي يا حافظي يا مليكي يا رازقي. إني ذاقت بكم ألوذ كما بكم من الردى أعوذ.
Waaw, xam naa ne sëñ Assane Ndiaye, dañoo bëggoon rek bu ko defee rek nga sànni ay kàddu rek.
Asalaamaaleykum.
Yaa ngi en direct ci Touba Monde bi TV.
Jërëjëf.
Waaw, xasida online Touba Monde bi TV.
Waaw, sant rek, dañ naan jërëjëf sëñ Touba, ndax lii daaw defoon nañ ko, ren tamit ñu ngi ñëwaat dolli ko. Xam naa buñ jumul bii mooy suñ quatrième édition. Kon ñoo ngi ñaan ci barke Cheikhul Khadim ñu yàgg di ko def. Liñ ciy dolli rek mooy di ñaan dem ba am suñ mbiru bopp di ko defal suñ bopp, ndax booy xool taxawaay bi yaatu na, murid yi ñëpp waaj nañ. Chaque année nii lay demee, ñoom ñëpp bokk ñu koy def ay vol spécial. Xam naa tey moom dafa mel da ngeen maa bett, waaye dañuy ñaan, xam naa édition yi di ñëw, ndax su ma jumul le premier am na départ, le 4, le 5, donc ñu gën ko waajal, gën a soññi bokk taalibe yi, di ñaan suñu borom def ñoom ñu dem ci jàmm, ñëw ci jàmm ci barke Cheikhul Khadim.
Mbokki taalibe, ñoo ngi leen di ziar, ñoo ngi fii ci aéroport Malpensa. Waaw, mbokki taalibe jëm Touba. Waaw, kon xam naa ñu nekk suñu yenn jëwriñ, muy Serigne Papa Lo ak Serigne Ahmadou Guèye. Waaw, ñoom nag ñu bëggoon a yëkkati ay kàddu rek, bu ko defee jot leen kàddu gi rek, ñu wax ñu ba xam nan la ñuy dundalee vol bi, ñu volu màggal bi. Bisimilah, sëñ Ahmadou.
Bisimilah. Waaw, kon sëñ Pape, comme ni ñu ko waxee woon rek, ñu ngi fii ak sëñ Naar Mbay, di taalibe Cheikh Maodo Mouhamadou Moustapha, di bokk ca Daaru Xuddoos, waaye nag ne fii ci Italie, bokk jëwriñ yu jiite kër sëñ Touba ji ca Monza, waaye ëlbati gi bokk ci Rabitatu Wasila Turbo bi, doon ci nag élément boo xamante ne wax dëgg Yàlla li may naan mënuñu koo ñàkk. Xam nga sëñ Touba moom li ku nekk la mën a dénk. Sëñ Naar, ñu ngi tey ji premier vol spécial war a dem Touba wuy ji woote sëriñ bi, ci woote mu rëy jooju mu wootoon ne 18 fan bu ñëwee tee kuy sama mbég di sa mbég nag ma sant la suñu borom. Ñoo am yéene dem woote wi, ñu laaj lañ sëñ Naar yow ci sa xalaat ci suñu yoon bi ñu jëm. Bisimilah.
Akaza, jërëjëf sëñ Am, jërëjëf sëñ Pape, ñoo ngi leen di ziar bu baax. Waaw, comme noonu nga ko waxee rek, comme da nga ni moom ndigalul sëriñ bi la, ndigalul sëriñ bi moom daanaka jëfe rek. Ñoo ngi ziar jëwriñ rabita bi yëpp nag, jiital ci Baye Dame Gaye ak suñ jëwriñ sëñ Alaaji Njaay ak magi murid dañ fi bàyyi yëpp rek. Waaye comme ndigal li moom dañ ne fu waay mën a nekk, bu bis bi jotee nga ñëw Touba, fépp lañ koy dundal ci àdduna bi, waaye Touba moom da caa rawati.
Waaw, comme lu mat daanaka 20 at nag ñu koy defee fii, ñu jaayanteeg sëriñ bi nag ngir di ñaan mbokki taalibe ngir di dem. Xam nañ ni ñi ñu fi wutu ñooñu gën a man liggéey bi, ñooñu ko gën a tàmm, ñooñu ko gën a miin. Dañuy dem ngir dundal ndigalal sëriñ bi, dem te ñëwaat, loolu dong ñooñu yóbbu. Te li ci yéeme nag, li ci yéeme daanaka man ren moom dama mën naa am ma dem, mën naa am du ma dem, waaye la ñuy nit ki bëggal rek. Sama njaar li may liggéey def ak moom 2 weer, daf ma ne yow de wax nga ma sa benn bis bi bëgg a ñëw, ma ne ko waaw waaw, mu ne ma maa lay daggal billet jox la loo ci yóbbu. Waaw, te ko def nag kon sëriñ bi daal mooy woo ñëpp, woo nañu, ñu ñaan Yàlla, Yàlla nañ ci dugg bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Buy demit Yàlla nañ fi bàyyiwaat. Waaw, ñu fas yéene koo defee ni ñu ko sëriñ bi digale. Waaw, ci jaamu Yàlla ak bernde. Ñoo ngi leen sant baax, sant murid yëpp, di sant sëñ Pablo ak sëñ Amet ak waa Rabita bi yëpp rek, te xam ne ñi fi des moom nañ am xel mu dal, sëriñ bi moo yori mbiram daal. Te loolu feeñ na ci suñu saalum ren bi, xam naa ni sëñ am xam nga ci dara. Ok, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Naar. Bisimilah, bisimilah, inna waliyallah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Pape, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar, di nuyu mbokk internet yëpp, ñaan Yàlla suñu borom kàddu yi fekk leen ci jàmm yéen ñëpp. Di am mbégte lool nag, dëgg Yàlla, ci fi ñu daje tey jii ak li ñu fi daje mooy nekk ci waajtaay premier vol spécial bi jëm Sénégal Màggal Touba, ñu premier vol spécial Màggal Touba 2025. Ñu ànd ko mbokk taalibe yëpp, fas yéene jël Neos compagnie bi, ànd ko sëñ Ibrahima Thiam bi ne Milan, ànd ak moom mooy féetal nekk Neos Dakar, ànd ak ñoom ak sëñ Assane Ndiaye, nekk ci waajal vol bi, am yéene dem joxe woote bi nga xam moom la sëriñ bi woote, ndax moo waxoon 18 fan ci safar su ñëwetee ku sama mbég di sa mbég nag ma santale suñu borom. Ñu am taw féexu suñu borom defal ñu fekkee ko, tal ko, am yéene wuy ji woote sëriñ bi. Waaye nag woote sëriñ bi wuy ko, wuy ji ko, damay wax ni war na murid, waaye war na képp kuy jullit, wala sax ñu ne war na képp kuy mbindeef, ndax ba muy ñaan xel baatu bëri itam da ko jeexalee ihram jami arwara. Ba muy ñaan daa ñaanal képp kuy nooy, képp kuy mbindeef nga boole na la ci ñaan. Kon nag bu wootee ñun ñëpp war nañoo tagg suñu yitte dem dem ca dem ca. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom ñu dem ci jàmm, yegg ci jàmm, bàyyi fi jàmm, fekk ci jàmm, dellusiwaat ci jàmm. Te li ci sëñ bi digle ba kenn bañ ci ëppale, defal ko murid yëpp nag Sëñ Tuubaa ak jullit yëpp. Waaw, moom daal mi ngi noonu.
Waaw, jërëjëf sëñ Ahmadou. Waaw, xam naa ne dañuy jël kàddu gi rek jox ko sëriñ Papa Lo, Papa Abdoulaye Lo. Waaw, muy sëfaru sëñ bi.
Waaw, Papa Lo, sëñ Papa Lo nag moom, comme ni ko xamee, moom mooy Mbakolo tiibu, maanaam lépp loo xam ni ko def ci Touba Milan lu ko wala Rabita wala sunu tudd moom mooy jëriñ bi nga xam ne moo koy mooy xarale yi, moo koy wanale, di ko jox jox ko sëñ Pape Gueye ak sëñ ak Xasida online, sëñ Mbë Thiam Mbay Thiam Baye Fall. Kon Papa Lo, bés baa ngi nii, ñu ngi ci waajtaay bi, nga jox ñu jox ci ay kaddu rek, jox ci ay kaddu seede ak kaddu yi.
Bismillah, barke borom Touba. Fas yéene waajal màggal Touba 2025, di ñaan suñu borom dem ci jàmm, fekk fa jàmm ci barke Cheikh Touba. Di ko fas yéene waajal départ fii ci Touba Milano Marché, di fas yéene dem màggali Serigne Touba bi nga xayante ni moom rek la woote ci bis muy màggal Touba bi ci safar. Kon nag ñu ngi ñaanal mbokk jullit yëpp ñu dem ci jàmm, fekk fa jàmm ci barke Cheikhul Khadim. Di leen yëgal ni nag màggal gi moom lu ci waaye def doo ko rëcc, lu waaye def na ko ci def, boo ko ci defee doo ko rëcc, barke Cheikhul Khadim. Baax na, ñu jox sëñ Mourtala kàddu gi mu sànni ci ay kàddu, barke Cheikhul Khadim.
Jërëjëf sëñ Papa Lo. Waaw, kon xam naa ne dañ la wax rek taw feex rek. Waaw, léegi nag xam nga jëwriñ ji nekkal moom mooy président organisation. Waaw, Cheikh Mountakha Seck. Kon Cheikh Mountakha, dañ lay laaj ñëw màggal gi mooy premier vol bi, noo leen ko dundee?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Sëñ Pape, su lay nuyu di la ziar baax, di ziar suñu jëwriñ yi ñu nekkal ci sëñ am Touba Milan, di ziar sëñ Pablo ak Serigne Assane Ndiaye mi nga xam ne def naa kenn du ko présenté kenn. Ñu nekk ci bare.
Kologaar wala Kologaar.
Comme noonu ko waxee rek, li ñuy njëkkee mooy sant Yàlla suñu borom mi nga xam ne moo ñu mayoon heure bi daaw ñu fekkee bay waajal bés bi, ñu mayaat ñu heure bii ren ñu fekkee bay waajal bés bi. Yàlla nañ ko fekkee waat ay at yu bëree bëri, barke Cheikh Mouhamadou Mountakha. Comme ni nga ko waxee, mu ku ñëw fii nag tey ci premier vol spécial bi, gis mbooloo mi ñu takkoo, ñëpp bég, da nga xam ne ñu ngi waajal bis bu mag bi nga xam ne amuñu lu dul moom, mooy bis bi nga xam ne moo ñu tàggalee suñu coono, mooy bis bi nga xam ne lu ñu am ci lañ ko am, ndax bu ñu yaakaar ci la ko am. Kon bu jotee murid yi amatuñ dara, seen yaram, seen xaalis, lépp dañ ko fas yéene def ci bés bi. Kon ñu ngi ñaan dañu cee ngërëmal sëriñ bi. Tey it niñ ko taxawoo nii nga xam ne si mbooleem murid boo fi gis rek Mbooloo murid bu nekk fi ak ku nekk feneen, sa yitte yëpp mooy nga ñëw fekk ji bés. Rawatina nag ñi nga xam ne ñu ngi koy def fële ca Touba, muy mbooloo mi nga xam ne fële ak mbooloo yi nga xam ne war nañu waat ci ginnaaw, waaye mbooloo mi nga xam ne ñu ngi koy def fii ci Italie, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla ñu ngi màggalu jàmm, màggal bu neex ci barke Cheikh Mouhamadou Mountakha. Kon niñ taxawee nii daal di ko jël nii, Yàlla nañ taxawaat ay at yu baree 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 bare di ko jël, te lépp fekkee ko nag sëñ Mountakha ci barke Cheikh Mouhamadou Mountakha. Kon ñu ngi sant bu baax, xam naa dañuy jox sëñ Modou Niang xasida, nga xam ne moom ñëpp xam nañ ko ci yëkkati xasida, muy murid saadix barke moom mën a yëkkati ay kàddu Incha Allah bu paree nag yëkkati tuuti ay xasida rek nga mën koo tëjee jotaay bi solo.
bokk ci Touba.
Bismillah.
Sëñ Modou Niang xasida. Sëñ Modou Niang.
Xam naa ni dëgg noo neex ci war noo bëggee dolliwaat yeneen, waaw, ak kàddu soññe incha Allah ci wàllu bon.
يا سيدا في مهاري قل شرواه، ويا محبا فؤادي دار مسواه. يا سيدا في مهالي قل شرواه، ويا محبا فؤادي دار مسواه. إني أتيت لوجه الله زائركم، أبقي به نيلا ما أرجو وأهواه. الحمد لله الذي تولانا ولم يكلنا لسواه زمنا، نحمده حمدا يكافئ النقم، صاحبه شكر يدافع النقم، نشكره على الذي منعنا ولم يزل في كل حال معنا. أزكى سلاميه على من ليس لي واسطة سواه فيما ينجلي ليس البقاء نعمة العسود غيث الهداد نعمة العسود لباب صفوة الورى محمد وآله مع ثياب سجد. هب لي يا وهاب يا كريم بجاهه كرامة تدوم من كوننا لك وكونك لنا في كل ما خفي أو ما لنا عن فإن الذي يفوخ بيننا وبينك دارا وأثبت فيننا نحن الذين لا نزال أبدا منجذبين لاتباع مدى. عدم سلاميك عليه يا جليل ولا وصحبه وكن لنا وكيل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Barke Borom Tuuba, ñu ñaan Yàlla dem ci jàmm, yegg ci jàmm, fekk njaboot ki ci jàmm, ñi fi bàyyi nag ñu bàyyi leen fii ci jàmm, ñu màggal màggal gi nii màggal nag, yàlla nañ ko sunu borom nangul, yàlla na doon sunu defaru àdduna ak alaaxira. Noo ngi wàccee foofu kàddu yi te jox suñuy jëwriñ yi nga xam ne amuñu du dul ñoom. Yàlla sëñ Cheikh Samb Gaynde, sëñ Cheikh Samb Gaynde Fatma mi nga xam ne dimanche bi weesu këram la ñuy yend, wax dëgg Yàlla mu teral maag sëñ Mouhamed ci am xasida, ñu bég ci lool ànd ak sëñ Mourtala mii. Ñu leen ñaanal suñu borom defal leen gudd fan, wér ak i xéewal, defal leen ko yéen ñi nga xam ne yéen a jiite liggéey bi. Te it ku xool ci yéen, ñun ñii di ay ndaw, wax dëgg Yàlla ci yéen la ñuy xool, ndax saa yu leen gisee rek dañuy dollikuwaat ci ak murit, ndax mën nanoo jàdd yoon, waaye saa yu gisee seen jëmm yi dañuy gën a jaajuwaat, gën a defarwaat. Kon Yàlla leen fi sunu borom bàyyi, Yàlla li ngeen di def Yàlla bu ci seytaane man ne Dénk nañ leen Sëriñ Tuubaa ak Maam Cheikh Ibrahima Fall. Bég ci yéen rek, barke Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Te Fatma féete moom Touba Leñaana, bokk ci Rabitatul Basir boo moom it bokk ci jëwriñ yi nga xam ñoo gànk liggéey bi. Di tey nag ñoom ñun ñëpp yéen a gay da daje fi war a dem Touba muy ji woote sëriñ bi nga xamante ne moom la woote woon. Ndax sëriñ Touba kat moo waxoon ne 18 gi safar bu ñëwatee, ku sama mbég ci sa mbég nag ma sant la Yàlla. Waaye nag gaynde, sëñ Touba sunu waa ji kenn du moom, ndax ginnaaw bi mu ñu ko digalee ba noppi, daf ndox ni mu ko bëggee ak ni mu koy defee. Ndax bu ñu waxoon sant leen ma Yàlla rek, ku ne mën ngaa dox sa yoonu bopp, waaye dañu yow sant la Yàlla ba pare nag wax ñu nun koy defee. Kon nag gaynde, ñu bëgg nga feeñ sa yéene yow it.
Ndeysaan, ndeysaan. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen mbokkum dongo Serigne Cheikh Mbacke Samb, ñu gën koo xam ci Gaynde Fatma, mooy nii ñëpp rek di ziar ñëpp, di nuyu mbokki taalibe yëpp rek, barke borom Touba. Di am mbégte lool di santaat Serigne Touba bu baax a baax a baax. Sant Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Serigne Touba amul morom, Serigne Touba amul morom. Jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndeysaan, xol yi sedd na lool. Na amuñu lu dul Serigne Touba. Xam nga wax Serigne Touba dafa yombul, te ñun dañoo jàngul, xamuñu dara, waaye nag wax dëgg Yàlla yëg nañ suñ bopp Serigne Touba ba nga xam ne si amuñu ci sago, wax ci sax mënuñu ko. Ndeysaan, micro bi ngeen ma jox damaa diis lool, waaye nag santaat Serigne Touba bu baax, di ñaan suñ borom teg na ci yoonu jàmm ak salaam ba li ñu yéene ci liggéey Serigne Touba rek, Serigne Touba gàttandoonu, ndax liggéey bi kat lépp mooma. Waaw, da ngay teg sa loxo rek mu gàttandu la. Barke Seexul Xadim. Am na loo xam si boo waxoon ci micro rek léegi aéroport bi dana demee neneen, waaye nag nan santaat Serigne Touba rek te gën a ŋànkaat liggéey di Serigne Touba bi, te luñ ci man rek nan ko def ngir jëmmi Yàlla ak Serigne Touba bi nu yaakaar, ndax lépp mooma, fu ñu yegg rek mooma, luñ amit mooma. Waaw, kon nag jërëjëf Serigne Touba, maa ngi tuub bu baax nag ci kàddu yi cay jégalu.
Ahmed Ndiaye mu Touba Milano, bokk ci jëwriñ yi nga xam ñoom njàng Rabitatul Basir Turbo, muy 15 daayira yi nga xam ñoo wër Milan ak Pedemontana bi. Sëñ Ahmed, ñu ngi nekk waaj a dem di waajal premier vol spécial ren Màggal Touba 2025, muy woote bi sëñ bi woote woon, muy woote bu mag ba. Waaye damay faral dégg sëñ bi waxtaan ngeen naan Màggal Touba moom mooy jàppal fara, mooy bés bi antan lépp te antanu dara, antanu ko. Man ma dagal la ci ne la mooy bés bi nga xam moo dag buumu jaam ba bi nga xam moo nu attaleeg tubaab bi, bés bi nga xam ne moo ñoddil xéwal yi dàqal ñu ay lor, mooy bés bi nga xam ne bu ñëwee buñ koy seetlu ñëpp bég, bu ñëwee ñëpp fier, buy dem ñëpp yërëm ko, yërëm ci am yërmande, ndax xéwal yi muy indaale. Kon Ahmed, ñu laaj la nga jeex sa yéene, wax ci sa yéene ci dem bi dem ay ñaanal suñu mbokk taalibe ñoom lañ fi bàyyi, ndax ñoom ñooy fi wuutu, ndax it ñu ne leen nekkal fële, ñoom ñu nekkul ñu fii. Ndax da wax ni sëñ Fallou nu dimbali bi mu woote ne ñun daje Touba màggale ko, waaye nag fu waay nekkee màggal bu baax na, waaye ñun ñoom taw féeri dem wuyu ji woote ba ñu bëgg yéen nga feeñ sa yéene.
Macha Allah. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuubaa. Maa ngi nuyu tey siyaar ñëpp nag, waaw, di baal ñëpp ak te di ko sàkk ci yéen, di ñaan suñu borom bool ñu jégal, di sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax aéroport bi yaakaar naa ne ku fi ñëw tey di nga xam Sëñ Tuubaa morom, ndax koo xam ni li mu woote dafa ne ñëw leen ngeen santal ma suñu borom, te suñu borom defal na loo xam ni buñ doon sant suñu giir dund duñ ko mën, waaye foofu yëpp lay sore. Damay xool rek aéroport ni mu tëdd tey, nga xam ni ñëpp seen xel fi ne nii mi ngi ci dem Touba, dem wuy ji woote sëriñ bi. Dem bi ñu dem it ñu ngi fi bàyyi ñoo xam ni bu doon seen sago ñoom it dañuy daal di dem, waaye loolu yëpp boo ko jàngatee da nga xam ne kon am na ñuy màggal fii, am ñuy màggale. Loolu nag boo ko nattee fii ci Italie, natte ko France, natte ko Allemagne, natte ko fii, boo demee àdduna bi yëpp a yëgandoo bis boobu. Waaw, kon nag kàddu yi moom du dara lu rek sant Yàlla bu baax, ndax mel na ni bokk na ci ñi nga xam ni xëy na li ñuy dem màggali bariwul, waaye su borom xëy na def ñu tawfeex ren ba ñu mën a dem, kon ñu koy sant bu baax. Waaye nag wax dëgg Yàlla di fa bàyyi ñoo xam ni dinañ wane ni Sëñ Tuubaa kenn jàppale ko ay mbiram, lépp moo koy defal boppam. Képp ko jàpp ni boo fi toogee mbir mi dox, boo fi wuutee ci ngay gën a xam ne nag Sëñ Tuubaa yor lépp. Waaw, kon nag xam naa li ci des rek ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla defal tawfeex, suñu borom wërsëgal ñu xaas ba lépp tabari tabarkeel ba ni ko sëriñ bi bëggee saa ñu defee ko ci. Man nag dama ciy profité nag, ndax dañ ñoo dénk wàllu wu rëy, muy wàllu grille yi nga xam ne moo wër jumaa ji. Ma jàpp ni bépp murit boo xam ne gore nga, balaa ngay dagg sa biir avion war ngaa jox sa 313 euros, ndax it yow mënoo dagg bii fi ne nii bi ci gën a gàtt 600 la jar, ba pare nga boole ci yóbbal ak yeneen ak yeneen, dem te daggaloo sa grille moom wóorut. Te jumaa jee de Sëñ Tuubaa nee na wërsëgu murit yëpp ci biir jumaa jooju la ko làq. Waaw, kon nag maa ngi ñaan daal, ndax yi wóorul, Yàlla rek xam. Démb jàll, suba ñëwagul, tey la ñu xam. Kon nag lu waay am na nga ko ci def, te xam ne Sëñ Tuubaa moom ñëpp xam nañu ni ku mën fay la. Te kii ñu ko seqal nag muy Cheikh Mouhamadou Mountakha, war nañu gore gore gu day ni lépp lu mu woote rek warta fanaan. Kon nag maa ngi soññ sama bopp, di soññ waa Touba Italie, ni ñëpp fexe ba 313 euros yi ñu laaj. Dañoo wax ne bu ñu amee 15 000 murit, am 4 millions d'euros, mën a liggéey gris yi, loolu yomb la. Kon nag buñ ci góorgóor rek, Sëñ Tuubaa dinañu gàttal. Maa ngi tuub baax tey jégalu. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Ahmed, jërëjëf. Waaw, moom foofu nga bàyyee rek fa la ñuy soog léegi sëñ Mountakha dégg dina yéen am naa ci yéen yaakaar bu leen xam naa su ma la waxee naa ko bi ni ma ko bëggee. Waaye am na ñu dellu ci woote bi sëriñ bi woote. Da nga ko léegi sa biir wax, sëñ bi dafa ne ñëw leen sant li ma Yàlla. Waaye man Yàlla suñu borom moo waxoon ni sàkku ma nit ak jinne lu ngir ñu jaamu. Yàlla it moo waxaat ni ñaan leen ma may leen, bala ma santee ma dool leen. Waaye moo ëlbati ko wax ni nag li ma taam, li ma sàkk, li muy bëri bëri doomu aadama ci gënal. Waaye ci biir doomu aadama yooyu li ñuy bëri bëri mu ne li mu ndaw ma ci kon suñu jàmbaar ji moom fexe na ba boole ñu lim boobu ci sant suñu borom. Kon amuñu fayam. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla yoonu jàmm ak salaam, dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, bàyyi fi jàmm, fekk fa jàmm, dellusiwaat jàmm. Kon nag ñu jox kàddu ki nga xamante ne moom dama naa ko moom moo fi nekkal islam, sëñ Bàcci Laay, bokk ci njabootu Mahdiwu, nga xamante ne boo ko xoolee xew-xew diine bu am ba demee fekk ko fa mu nekk ci organisation ba di jël alam di ko ca jox. Barki démb rek ci Novara bi sëñ Mamoor ñëwee, maa fa yóbbu sëñ Mamoor mu di ko ziar. Waaye bi mu ñëwee ba mu taxee daa xatraayu jël kàddu kañ sëriñ bi ba sëriñ bi yëg ko. Kon sëñ Bàcci Laay, yow mi nga xamante ne maag yow 93 lañ sosoon daayira farlu ci diine ji di ko defal Chérif Ousseynou Laay, muy ñëw ñuy ànd ak moom ca Corso Buenos Aires di doxantu maag yow ak moom. Loolu 93 la. 93 tey jii fanweer ak ñaar la. 93 tey jii fanweer ak ñett ak ñaar la. Fanweer ak ñaar yëpp ñu ngi ànd, te ci diine la ñu ànd, ci islam la ñu ànd, ci murid la ñu ànd, ci ëttu maxlu la ñu ànd. Kon Bàcci Laay, ñu wax la nga jox sa yéene yooyu ci volet spécial bi.
Asalaamaaleykum, maa leen di nuyu, di leen ziar yéen ñëpp, di ñaan jàmm ci suñu bésu tey bi. Du ne gulet bu ci sëñ Touba moom, du ne gulet, ndax ba nu juddoo ba tey dañ si fekk si sëñ Touba. Man Bàcci Laay, taalibe Seydina Limaamu laa, di liggéey Seydina Limaamu nag, di ànd ak sama mbokku murid nag fu ñu nekk si diaspora bi, di Sénégal bi fépp damay ànd ak ñoom, ndax damay ànd ak ñoom si loo xam ne si teraanga ak su lu rafet. Ndax ñun boo demee Sénat, boo demee la Yoof, di fa fekk Maam Jaara, di fa fekk Cheikh Mbacke, ndax sëñ Touba ak Seydina Limaamu ñoom ñoo ko liggéey ay kóllëre. Moo tax tey bu ñëwee taxaw man du mën a gulet. Chaque jour, chaque jour bu ne màgg des na un mois, chaque jour vol yaa ngi dem, te lépp taalibe sëñ Touba ñu ngi nii, taalibe sëñ Touba ñu de. Billet cher na de, ay billet 1800, 1600 euros. Ah, dañ koy dagg dem Touba barke Seydina Limaamu. Barke dem dafa am ku ma jaay billet, mu ne ma mille six cher, ma ne ko cher na, mu ne ma bàcc ba 3000 euros dama koy fay dem sëñ Touba. Yal na Yàlla defal ñu jàmm. Man tey du ma dama kontaan, ndax su ma gisee ñii damay kontaan, su ma gisee sëñ am damay kontaan, sëñ Moutala damay kontaan, su ma gisee jëwriñ damay kontaan, ndax ñoom Serigne Touba rek moo leen ñor, diine Serigne Touba rek sang moo leen ñor. Di ñaan rek Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu xel gu bëree bëri, ñu yokk bu di ngeen dem si jàmm, ñëw si jàmm. Sëñ am, maa ngi lay dénk loo xam ne yow dama la koy dénk, ndax ba ma ànd ak yow ak sëñ Ousseynou Laye di tey ah mën na léegi 30 et quelque Ñu liggéey ma ne sëñ Touba di liggéey sëñ Ousseynou Laye.
32 ans.
Am loo mën da Yàlla yokk ba jëkko, loo mën Yàlla yokk ba jëkko. Sëñ Moutala, li ngeen dox si diine Seydina, diine sëñ Touba bi, ñëpp xam nañ ko, muy Legnano, muy Milan, muy ñëpp xam nañ ko. Vraiment sama xol sedd na. Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu xel bu bëree bëri. Man li su ma gisee sama mbégte la, ndax dem man tey su ma yoroon tey bii dem suba damay dem Touba barke Seydina Limaamu, ndax sëñ Touba jaral na ma lu ëpp loolu. Seydina Limaamu moom ma mel ni ba mel ni sëñ Touba jaral na ma lu bëree bëri, ndax sama mbokk taalibe yi ma ànd ñi nga xam ne mosu ñoo découragé sëñ Touba. Yàlla defal leen jàmm, defal ñu xéewal, dama jàmm, ñëw jàmm. Sëñ am, sëñ Moutala, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Bac, jërëjëf sëñ Pape, xool yi bëgg nañu ko. Sëñ Pape, xam naa kon ñu wéyal rek xoolaat yeneen mbokk taalibe bi nga xamante ne ñu ngi ci rang bi di rang, ñi jot a ñëw, bu noppee ñu wàcc ci suuf seen ñi nga xam jot nañoo peese ba wàcc, ñoom ñu joxe seen wax, feeñ seen yéene, ñaan Yàlla suñu borom ñu fekk at yu bëree bëri. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
وجب حمد الخالق الرحمن على.